الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Raamu masiri ila Jurbel lada lasasin law aynu shirra ma fi sayri ma raamu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa daayira Ahlu Taysiir International ñoo leen di nuyu baax te di leen siyaare ci turu Sëriñ Xabbaan Mbakke moom Cheikh Amadou Bachir moom Cheikh Amadou Fadal, ak ci turu jëwriñu Sëriñ Xaadim Fay ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñi bokk ci liggéey bi nekk ci gox yi fasantikoo yi nekk ci Sénégal ak bitim réew. Di leen fàttali siyaar bu mag bun baaxoo amal at mu jot ci weeru koor wi. Ñu jàpp ko ren nag ajjuma ji nga xam ne mooy ñaareelu ajjuma ci koor gi, ñu koy defee ci Njaaréem. Bëgg nañ 9 waxtu fekk fa ñëpp, 10 waxtu ñu tàmbali liggéey bi incha Allahu. Niñ ko bëgg a doxale ren mooy njëkke barab yi nga xam ne mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak sëriñ bi te àndoon ak moom liggéey suñu Boroom subhaanahu wa taala bi nekk ci Njaaréem, fa la ñu tëdd. Dinañ fa dem jàng fa limu Taysiiru Asiir yu takku, addiyal ko mbooleem mag mu àndoon ak sëriñ bi te nekk foofu ci Njaaréem ak fépp foo xam ne am mag ma nga fa te àndoon ak liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Ginnaaw bu nu fa jógee, dina ñëw kër gu mag, jeexital yi nga xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fa, ñu siyaare ko, néggandiku ajjuma ji julli. Bu nu jullee ba noppi, jaar ci daara kaamil ji, barkeelu fa, dem nag ca kër Baay Sulay Gay mi nga xam ne mooy jiwriñu daara kaamil ji Njaaréem, di sët ci maam Cheikh Issa Diène. Kenn ku ne xamoon diggante xasiida ak Taysiiru Asiir ak maam Cheikh Issa Diène. Ñu siyaar ko, joxante mu ay kaddu ngir mu gën ñoo dolli ci xasida gi nga xam ne mooy Taysiiru Asiir. Loolu nag la ñuy fàttali di ko yëgal bépp membre boo xam ne yaa ngi bokk ci kuréelu Ahlu Taysiiru Asiir ak foo mën a nekk. Ginnaaw bu mu fa jógee nag, dinañ dem ci siis bi nga xam ne fa la Ahlu Taysiir bu Njaareem nekk, ñu toog fa waxtaane fa liggéey bi nga xam ne moom lañ séq ba waxtu dogu jot, ñu dogu ñaanalante, kenn ku ne mën a dellu sa yitte. Noo ngi fàttaliwaat bu baax a baax liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu seq muy Ahlu Taysiir. At mu jot bu ñuy dem Njaaréem nag, danañ fàttali ay addi yoo xam ne kenn ku ne ci ñun dana doon sa wërteef la nga xam ne moom lañ fay def lépp, boo sañoon yaa koy jaayante, waaye am pas-pas ak pëstéef ak yéene murit yépp jariñu ci. Moo tax at mu jot ñu di ko yaatal te di ko woyefal, bëgg kenn ku ne man caa barkeelu. Kon noo ngi koy fàttali baax, bu kenn xeeb saw 200, bu kenn naw 100 000 yi koy def, ndax kenn ku ne xam na ne fekk murit bu woor ba ngoon nga jox ko ndogu mu ndog, la ci nekk ci yiw ak tuyaaba kenn xamul nu toll. Kon rendez-vous bi mi ngi doon le 23 ci weeru avril wi ñu nekk, ci weeru koor gi ñu jëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.